Laaj bi mu ne dafa neser, dafa neseroon daal, dafa fas daal, dafa fas yéene te di ko def, di ko def bis bu ne mu jàng nangam ci alquran, lim sàngam ci alquran, nangam xisb, maanaam juróom-ñaari xisb la wax, ak nangam ci xasiida. Mu di ko def, di ko def, di ko def ba mujj far mënatu ko nam ko daan defe. Lan la war a def? Loolu mooy neser. Bu fekkee neser la, neser moom mooy loo xam ne du farata ci yow, waaye lu baax la, yow nag nga tegoo ko, mooy nga def ko mel ne farata ci yow. Loolu yonent bi dafa wax ne ku ko def ci lu baax na ko matal, ku ko defoon ci lu baax nag moom bu mu ko def, bu mu wax ne maa ko diggee dinaa ko def, na xëttalante ji bu dee lu baaxut la. Bu dee lu baax li nag kon nit ki na koy def fii ak mi ngi koy man. Bu demee ba mënu ko nag day xool ndax ñàkk a man gi jamono yii la ko mënut, waaye mi ngi am yaakaar ne dana ko maniwaat ci kanam, dana ko mënaat. Boobaa kon day xaar ba mënaat ko rek, dara du ko ci war. Bu fekkee nag daa dem ba jàpp ne nag da ko dul mënati moom, li tee mu man ko séentuwul mu teggiku, bu boobaa nag dañ naan ko kon da ngay kafaara. Kafaara niser nag moo kafaara ngiiñ ñooy bokk. Giiñ, ki giiñ dara te demewut noona, kooku day kafaara. Kafaara gi nag mooy mu sarax 10 nit yu yeyoo sarax, wala mu jox leen luñ sol ay yére, wala mu war ñett, waaw, ñaar yooye lay tànn def ci lenn. Ku ci mënut lenn nag mu war 3 fan. Kon ki nga xam ne dafa niseer tam dem ba mënatu ko te li tee mu man ko seentuwul mu teggi ko, kooku day kafaara. Kon wase kafaara rek daal ne jeex. Moo tax nag ñuy bëgg nit lu baax lu muy dugg mu def ci lu yam lu muy mën a wéyal. Yonent bi loolu doon digle. Waaye soobu lu diis loo xam ne dangay dem ab diir bàyyi ko, loolu soobu lu yam te sax ca moo ko gën. Moo tax kon kuy def lu baax la ci gën mooy mu seet lu mu xam ne dana ko àttan. Bu fekkee bariwut itam sax ga mooy la ci gën. Bu dee lu bari nag te du sax, la néew tey sax moo ko gën.